بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني، بأبي هو وأمي، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين وعلى من دان بدينه إخلاصا وإحسانا إلى يوم الدين. أما بعد, mbokk jullit ñi, gannaaw gu ñu sante Borom bi subhaanahu wa ta'ala, julli ci yonant bi salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi, ñu fas yéene dikkaat ci jotaay yi nga xamante ni Yàlla mu màgg mi subhaana yombalal nañ ko ñu ci jàngal nag téere wam solo mu kitaabu tawxiid, di téere boo xamante ni ki ko taalif di kanfore lislaam boobe Muhammad ibn Abdul Wahhab, Yàlla na ko Yàlla yërëm, mu taalifoon ko nag ngir leeral ci ndeslayu dina gide, muy li ñu tuddee tawxiid, muy weetal Yàlla subhaana ci bépp façon jaamu gi nga xamante ni ñu ko koy jaamoo, bañ ko ci wutal nend wala naataango moom Borom bi subhaana. Yàlla nag ci mbaaxam ak yërmandeem gi yaatu yombaloon nañu ba ñu jël ci ay buntu, ba yemoon nag ci buntu wi nga xamante ni moom borom téere wi, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ubbi na ko ngir na xamal ña waaye jàngal ña li rot ci alquran ak sunna, tey dellu rek ci lu ñu tuddee gaafal, muy at-tatayur. Loole nag jëloon nañ ci lenn ci li mu rotaloon ci ay lay yu mu jëlee ci alquranul karim ak i lay yu mu jëlee ci sunna yonant bi salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi. Xanaa nag mbokk jullit wi de, ñuy fas yéene woy ci buntu wi di ñaan Borom bi subhaana mu may ñu tawfiq ba lépp loo xamante ni ñu ko fi wax fii mu nekk loo xamante ni moo dëppoog li wér, waaye it mu may ñu li ñuy wax yépp Yàlla rek tax, leneen bañ ci rax. Tafaddal ya walad.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتفرد بالألوهية، والصلاة والسلام على خير من قام بالدعوة إلى الوحدانية، وعلى آله وصحبه ومن استنى بهديه إلى يوم القيامة. رحمة الله على شيخنا وعلى الحاضرين والسامعين وعلى جميع موتى المسلمين والمسلمات. أما بعد، يقول الشيخ المصنف رحمه الله تعالى: باب ما جاء في التطير. وبعد كلام قال: ولأبي داود بسند صحيح عن عقبة بن عامر رضي الله عنه قال: ذكرت الطيرة عند رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: أحسنها الفأل، ولا ترد مسلما، فإذا رأى أحدكم ما يكره فليقل: اللهم لا يأتي بالحسنات إلا أنت، ولا يدفع السيئات إلا أنت، ولا حول ولا قوة إلا بك.
Mbokk jullit wi de, lii di beneen xadis bu ñu jëlee ci yonante bi, wala boog bu ñu nettali ne yonante bi wax na ko. Fii nag borom téere bi di Ibn Abdul Wahab dafa ne Abu Dawud di kenn ci borom xam-xamu lislaam yi, bind téere wu am solo muy li ñu tuddee Sunan Abi Dawud. Mu ne Abu Dawud génne na ci téereem googe ci càllale gu wér, mu ne ñu jëlee ko ci Uqba Ibnu Amir, muy wax ni yonant bi sallallahu alayhi wa sallam ci jotaay gi mu nekkoon dañ cee tudd lii di tiyara, mooy gaafal. Dañoo tudd ci jotaay goo xamante ni yonant bi mu ngi fa toog salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, nit ñi di wax ba tudd lii di ab tiyara, muy gaafal. Ba ñu tuddee mbir moome, yonant bi ne daal ahsanuha alfa'lu, li gën ci mbir mi ci loole Mooy lan? Mooy alfaalu. Alfaalu romboon na démb, mooy safaanu sax lii di gaafal. Bu nekkee ni gaafal mooy gis wala dégg benn mbir, jàpp ni loolee daal li muy wundu mooy ni musiba mu ngi soxe, mu ngi waaj a ñëw, ay mu ngi waaj a ñëw, lor mu ngi waaj a tàbbi. Lii di faal moom mooy safaan wi, moo ni nga dégg benn mbir wala gis benn mbir, loolu dugal sa biir xol aw yaakaar gu baax ci borom bi subhana, njort gu baax ne ah lu baax Yàlla dina yombalal li nga sóob. Yonent bi nag mu ne looloo gën. Mu ne nag wala taruddu musliman, moom du wàññi loolee di gaafal, du wàññi aw julit. Dina ñëw ci kanam lu mu ci nam. Mu ne bu nekkee kenn ci yéen gis na lu ni men, mooy ni am na lu tabbi ci xolam lu koy dengi dengi loo di ko gaafloo benn mbir, mu ne na wax ñaan wi mu tudd, dinañ ci ñëwaat ci kanam tuuti bu soobee borom bi subhaana. Mbokk jullit wi, bu ñu seetantalee li Ibn Abdul Wahab, yal na ko Yàlla yërëm, wax fii tàmbali gi, dafa wax wali Abi Dawud bi sanadin saxiix an Uqba ibn Amir. Mu ne Abu Dawud génnee na ci téeréem ci càllale gu wér, ñu jëlee ci Uqba ibn Amir. Wax jooju Ibn Abdul Wahab wax dafay laaj ñu taxaw ci ay taxawaay, dafay laaj ñu taxaw settantal wax jooju ay taxawaay. Taxaw seetlu gi jiitu mooy ni xadis bi, comme ni mu ko waxee moom Ibn Abdul Wahab, Abu Dawud génne na ko ci téereem googee di Sunan. Moom Ibn Abdul Wahab nee na bi sanadin saxiix, ci càllale gu wér. Nañu déglu càllale gi. Abu Dawud ba muy génne xadis bi dafa ne xaddathana Ahmad ibn Hanbal wa Abu Bakr, mu namm ci Abu Bakr ibn Abi Shayba almaana. Qaala xaddathana Waki. Mu ne Ahmed ibn Hanbal boobee jàngal na ma, dégg naa ci moom xadis bi, ak Abu Bakr ibn Abi Shayba, ñoom ñaar ku ne ci ñoom ñaar jàngal na ma xadis bi. Ñoom ñaar ñëpp ne xaddathana Waki, ñoom ñaar ñëpp ne Waki wax nañu, jàngal nañu. Ndax Ahmed ibn Hanbal ak Abu Bakr ibn Abi Shayba, ko ci gis ci ñoom ñaar taalibe la ci Waki. Ñoom ñaar ñu ne jëlee nañu, dégg nañu ci Waki, muy Waki ibn Jarrah. An Sufyan, mu jëlee ci Sufyan, mooy Sufyan ibn Saïd al-Thawri. An Habib ibn Abi Thabit an Urwa ibn Amir. Nañu déglu bu baax, an Urwa ibn Amir. Xadis bi nii la ko Abu Dawud génne ci téeréem, te ñeneen ñu nekkul moom sax génne nañu xadis bi. Abu Bakr ibn Abi Shayba ci boppam génne na ko ci téeréem al Musannaf. Al Bayhaqi génne na ko ci as-Sunan al Kabir. As-Sunan al Kabir, am na ñuy wax as-Sunan al Kubra, mais tur wi gën a wér mooy as-Sunan al Kabir bul Bayhaqi. Ñoom ñëpp nag, ñi ko génne ñëpp, xadis bi xadisu kan lañ ko def? Urwa ibn Amir. Urwa ibn Amir la ñu wax ni moom nee na toog na ci jotaay ñu tudd lii di gaafal, yonant bi wax. Kon bu ñu xamee loolee, kon li Ibn Abdul Wahab wax fii ne Uqba ibn Amir dafa juum, du Uqba ibn Amir. Mu ngi ki ko nettali mooy Urwa ibn Amir. Kon bokk lii day yoona ni bu ñu delloo ci téere hadis yi, dañ ciy gis ni kon bokk li Ibn Abdul Wahab wax, Uqba ibn Amir dafa juum foofee. Li wér mooy Urwa ibn Amir. Looloo tax moom Ibn Abdul Wahab, sëtam bi nga xamante ni bokk na ci ñu leeral téere bi, saraa ko, muy Suleymaan ibn Abdillahi ibn Muhammad ibn Abdul Wahab, di sëtam rëkk, ba mu ñëwee ci barab bi dafa ne hakaza fi nusaxi tawxid. Mu ne boo dellee ci téere kitaabu tawxid, nga dellu ci téereem yëpp, da ngay fekk ni Ibn Abdul Wahab dafay wax Uqba ibn Amir. Mu ne wa sawaabuhu, waaye li wér mooy lan? Urwa ibn Amir, nekkul Uqba. Kii maamam la. Waaye nag xam-xam, mbokk jullit, amul ray nik. Xam-xam Amul raay ndig. Xam-xam moo xam baay la, moo xam ndey la, moo xam maam la, moo xam maamaati maam, bu waxee loo xamante ni gis nañu ni loolee dafa wuteeg, dafa safaanoog li am, danga koy wax. Te am na ay misaal yu dul jeex. Ibnu Omar toog na di wax ak nit ñi, wax leen ay mbir ci diine. Nit ñi ne ko Omar de waxul loole, Omar mooy baayam. Mu ne leen man may wax yonent bi ngeen naan ma Omar, may wax yonent bi ngeen naan ma Omar. Muy benn. Ali ibn Madini, kooku imam Ahmed bi ak Abu Bakr ibn Abi Shayba bi ñu dégg, ñii ay àndandoo lañu, nekk ay borom xam-xam yu mag. Kooku mooy sëriñul Buxaari, sëriñ bokk na ci sëriñ yi gën a mag ci Buxaari. Sëriñ gu gën a mag ci sëriñu Buxaari mooy Ali ibn Madini. Dañ ko laaj ci baayam, baayam day nettali xadis, ñu laaj ko baayam, mu ne laaj leen keneen. Ñu laaj ko, laaj ko, mu ne hada diinullah, naam, wa cheikhu daif, li diine Yàlla la. Waa ji, góor gi de nekkul koo xamante ni ku ñuy jël ci moom xadis la, mooy ni am na ak lompañ gu nekk ci moom. Ibn Taymiya, da ngay dem ci téere mi lu mel ni tafsir ayat ashkalat, muy wax ci ay tomb xam-xam. Maamam nekkoon boroom xam-xam gu mag a mag ci jamonoom, maamam woppoon xam-xam ci ñi ngiro imam Ahmed alxanabila. Day wax ay tomb xam-xam, da ciy dugg di wax, di xuus, di xuus, toxal waxu boroom xam-xam yi, wax ni wa qaala al jadd, sama maam de lii la wax, daal di wax ni nag loolu wérul, ndax xam-xam la, ndax xam-xam la. Kii di Suleymaan ibn Abdillah lii la wax it ci maamam jii di Ibn Abdil Wahab. Lii nag uteeg yow doomu Sénégal li ngay dégg mooy ay nit yoo xamante ni lu seen maam wax, lu seen baay wax, nangam ak sangam, loolu wér. Moo tax seeni jotaay yi ñu tuddee jotaayu diine, loolu rek moo fa am: sa maam sa baay, sa maam sa baay. Waaye diine nag du noonu. Diine moom balance bi ñuy balancé mbir yi du aw mbokkoo, du ab xaritoo, du dara, déedéet. Balance bu ñuy balancé mbir yi, di ko peese mbir yi, mooy lan? Mooy ala misani qaala Allah wa qaala rasuluhu. Balance boobu mu ngi tudd qaala Allahu qaala rasuluhu. Balance boobu mu ngi tudd alquran ak sunna. Nit ki lu mu la jege-jege bu wuteeg loole la mu wax, dañ koy wëcc. Jarul nag diwut ay layaki nangam ak sangam. Wér na, wér na, alhamdulillah. Wér, wérul, wérul, jeex na, aduna bi continue. Naam, jeex na, dund bi continue. Waaw, kon boog li wér mooy Urwa ibn Amir li Ibn Abdul Wahab wax fii, Uqba ibn Amir, loolu wérul. Mën na am nag moom li tax mu wax loolee da cee topp ñeneen, ndax am na ñu ko jiitu ñu wax li mu wax tamit ni Uqba ibn Amir. Ku mel ni Ibn Sunni, kooke dafa bind benn téere ci li ñu tuddee azkar bu ñu xam, muy amalu leyl, amalul yawm wal leyl. Aha, ba mu ñëwee ci hadith bi tamit moom Uqba ibn Amir la wax. An-Nawawi dafa bind benn téere al azkar bu ñu xamit, ba mu ñëwee foofee Uqba ibn Amir la wax. Ibn al-Qayyim dafa bind téere ci ay azkar, mu tuddee ko alwaabilu sayib, ba mu ñëwee fii Uqba ibn Amir la wax. Mais ñoom ñëpp nag dañoo juum. Li wér mooy Urwa ibn Amir. Muy benn. Ñaareelu taxawaay wi, taxawaay mooy lan? Mooy li mu wax fii Ibn Abdul Wahab ne bi sanadin saxiix, mu ne ci càllale Abu Dawud nettali na xadis bi ci càllale gu wér. Loolu mu wax it am na ñu ko ci jiitu. Noonu la An-Nawawi wax ci Riyaadu Salihin. Am nag waaye li gën a wér, mbokku jullit bi, moo ni xadis bi wérul. Li gën a wér moo ni xadis bi wérul. Di nga ne ma li tax nga ne wérul? Ñu ne la li tax wérul ñaari mbir la, déglul bu baax. Ba ca jiitu moo ni xadis bi ci càllale gi ñu jàngoon, aha, xadis bi dafa am aw góor gu tudd Habib ibn Thabit, kii di ponkal ci ponkalum lislaam, di ponkal ci ponkalum lislaam, nekk sëriñ bu mag, nekk jaamukatu Yàlla bu mag. Waaye nag Habib ibn Abi Thabit, même bu nekkee ku wóor, da doon def lu ñu tuddee irsal ak tadlis. Day def irsal ak tadlis, mooy ni aha digganteem ak ki mu jëlee xadis bi, kookee day nekk dafay am benn waay bu fa nekk, te moom it léeg-léeg day nettali loo xamante ni déggu ko ci waa ji, waaye ni mu koy nettalee mën nga cee dégg ni moom dégg na ko ci moom. Loolu lañ tuddee tadlis. Te ku mel noonu nag, kenn du jël xadisam lu dul lu mu leeral ni lii maa ngi ko dégg ci diw, xaddathana, xaddathani, diw nee nañu, diw nee na ma, sami'tu, diw nee wax na ma dégg, sami'na, dégg nañu. Te fii nag waxul loolu, dafa ne an, dafa ne an, mooy ni jëlee nañu. Loolee nekk benn lompoñ goo xamante ni dab na xadis bi, day tax xadis bi du wér. Beneen mbir bi, looloo tax Alxaafis Ibn Xajar ba mu ñëwee ci xadis bi dafa ne alxadis rijaalu hada alxadis rijaaluhu thiqaat, mu ni xadis bi ñi nekk ci càllale bi ay ñu wóor lañu, lakin Habib kathiru l irsal. Feneen ci beneen bërëb mu ne الظاهر أن روايته عن Urwa munqatia. Mu ne li gën a fés moo ni Habib li muy nettali di ko jëlee ci Urwa ibn Amir, loole nekkul loo xamante ni da ko jëlee ci moom. Ñaareelu lompañ gi nekk ci xadis bi bay tax du wér mooy ni Urwa ibn Amir ci boppam, boroom xam-xam yi dañoo wutee ndax moom saxaaba la wala du saxaaba. Ñenn ci ñoom ne saxaaba la, ñenn ci ñoom sikki sàkka. Ibn Hibban bind benn téere tuddee ko as-Siqaat, wax foofee ne aha Urwa ibn Amir boobee min siqaati taabiin, ci taabiin yi la bokk, bokkul ci saxaaba yi, mooy ci ñi ñëw ginnaaw yonante bi nekk ndongo saxaaba yi la bokk, te looloo gën a wér. Moo tax kenn ci ganfore l'islam yi ñu koy tuddee al-Mizzi, kooke nekk xaritu Ibn Taymiya, kooke nekk goro Ibn Kathir, bokkoon ci jamonoom boroom xam-xam gu gën a mag wala yu gën a mag ci xadis. Naam, Abul Hajjaj al-Mizzi dafa ne laa tathbut lahu suhbatun ala wajhin saxiix. Kii di Urwa ibn Amir amul lenn lenn loo xamante ni firneel na, saxal ne ni moom saxaaba la. Loolu tax xadis bii day nekk lu ñu tuddee mursal, mooy ku gisul yonent bi, bokk ci taabiin yi ñi ñëw ci ginnaaw yonent bi, bu jëlee xadis bi nag aha yëkkati ko ne yonent bi nee na wala wax na, te tuddul ki dox digganteem ak yonent bi. Loole te kooku nekk war a nekk saxaaba, loolee dañ koy tuddee mursal, te loolee day nekk xadis boo xamante ni bu ñuy delloo la, bu wérul. Kon boog xadis bi wérul. Moo tax ngay fekk ba dellee ci téere al Albani ak daifa day wax ni xadis bi wérul. Xadis bi daal, mbokk jullit bi, ci tënk wérul. Ànd ak loole nag, nañu xool maanaa xadis bi. Xadis bi dañuy wax ni yonent bi ci jotaayam, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, dañ faa tudd li di at tiyara, mooy gaafal. Loolu romboon na ay yoon yu bari. Gaafal, gaafal loo dégg, gaafal ndax mbir moo dégg, dégg nga picc boo xamante ni wala mbaam buy ŋaax, wala picc boo xamante ni naam mu ngi woy, wala lenn daal loo xamante ni dégg nga ko, nga ne ah, lii de mu ngi may gàngal musiba buy waaj a ñëw. Wala nga gis picc bu tag sa kër, naam, nga ne lii de man lay tàgge wala diw lay tàgge. Génn sa buntu kër, gis fa nangam ak sangam, ne ah, lii de nangam ak sangam la, bis bi du neex. Gaafal googee romboon na ay yoon yu bari. Ñu ne nag yonante bi dafa toog jotaay, ñu tudd gaafal googee nga xamante ni dafa wesaaroo woon ci arab yi laata l'islam di ñëw, comme ni mu wesaaroo ñun suñu dëkk. Ba ñu waxee loolu, ñu ne yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi daa di ne ahsanuha alfaal, la ca gën mooy alfaal. Alfaal romboon na démb, mooy gis benn mbir wala dégg benn mbir, loolu dugal ci yow, naam, te yaa ngi dox say mbir, nga dégg benn mbir boo xamante ni aha am na lënkaloog mbir moomee, mu gën la jox yaakaar, gën la rafetloo njort ci borom bi, gën la wokkeloo borom bi subhaana. Naam, naam. Ah, kon rek masalan ngay dem di defi examen, yaa ngi defi jongante, moo xam examen bu mu mënti doon, di dem jékki-jékki rek dégg benn waay naan inna ma al usri yusra, naam, wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda, sa borom dina la jox ba nga kontaan. Loolee yow yaa ngi si yoon di dem examen, loolee dugal ci yow aw yaakaar gu mag sa borom ni dina ma njort naa ci moom, ci maa xam dina ma dimbali ba ma am génn ak nam ci li may jëm ak yu ni mel. Yonent bi daal mu ne ahsanuha alfaal. Hadith bi nag boo xoolee ni ñu ko tëggee, mooy li ñu tuddee zahiru an-nas, ni ñu ko tëggee mën nga ni ah, yonent ba mu ne ahsanuha, li ca gën mooy faal boobee ñu wax. Mën nga ne ah, kon boog faal boobee moom tamit dafa bokk ci li nga xamante ni mooy tiyara, te tiyara mooy gaafal. Moo tax yenn ci borom xam-xam yi ñu ne faal boobee mooy yaakaar goo nga dégg benn wax wala gis benn wax mu dugal ci yow aw naam aw yaakaar, ñu ne loolee tiyara benn la rek, moom xeet la ci xeetu tiyara boobee mooy gaafal. Waaw, ñu ne hadith bi loolu lay tekki, te yonent bi tamit li ma waxoon ne la tiyarata wa xayruha fa al faal, amul naam, amul gaafal goo xamante ni baax na, day am njeexintal ci mbiri, waaye nag bu ca gën xayruha, ba ca gën ci gaafali mooy faal. Ñoom noonu lañ ko firee. Loolu yeneen borom xam-xam yi wax lu ni mel, ku mel ni Ibn Hajar ak ñeneen. Waaye li gën a wér moo ni ñoom ñaar bokkuñu. Naam, am na lu ñu nduroo, naam, ñoom ñaar am na lu ñu nduroo, waaye nag bokkuñu. Di nga ne ma lan la ñu nduroo, lu leen wutele? Li ndurale boobee mooy kii gaafal, mooy ni génn na buntu këram, gis na aw borom laago rek, mu ne ah, tey de sama bis bi du neex, marché bii ma jëm kii um kii daal um na ma. Naam, moo tax ngay gis yenn mag yi bu ñu woowee suba teel buy soxe yeewu, ñu woo seen doom diw, woo ko diw Muhammad wala diw, kooku ne ah ah, wuyoo leen ah, dañ naan ko ah yow it de, moo ni sa ah boobu daf may um. Ku la ko wax, ku la ko wax. Kon boog tiyara boobee di gaafal googe moom ak faal wute nañu. Am nañ nag luñ nduroo. Lan lañu nduroo? Mooy ni boo ci jël ci ñoom ñaar, ki nga xamante ni dégg na benn mbir wala gis na benn mbir, mu jural ko gaaf, mu jural ko ban benn mbir, mooy lan? Mu jural ko muy gaafal mbir moomee. Ña lii de li muy wone mooy ni bis bi du neex, wala aw lor mooy waaj a ñëw, wala musiba mooy waaj a ñëw. Ak ki nga xamante ni dafa dégg wax, kon ki ñu misaaloon rek, kuy dem di jongante examen, dégg wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda, sa borom de dina la jox ba nga bég, mu loolee dugal ca moom aw yaakaar, mu yaakaar googe. Ñoom ñaar li ñu nduroo mooy lan? Mooy ni boo ci jël ci ñoom ñaar, am na njeexintal gi muy def ci doomu aadama bi. Gaafal gi, nit ki ba mu gisee naam ubbi buntu kër rek teenteeg aw borom laago, loolu am na lu mu def ci xolam. Lan la def ci xolam? Mooy tiit, jàpp ne bis bi daal du neex, umu na. Kële di dox ay soxlam, naam, dégg wax ju neex wala gis lu neex, loolee dural ko mu gën a am yaakaar ci borom bi. Kooke loolee am na njeexital ci moom. Kon ñoom ñaar ñëpp, naam, min jihati ta'thir yatashabahan, mooy ni bu ñu xoolee njeexital gi ñuy def ci doomu aadama yi, nduroo nañu foofu, waaye nag wute nañu, waaye nag wute nañu. Xam nga sangara boo ko naanee, naan ko jolli ko jolli ko bidil sangara, da ngay màndi, mooy ni sa biir day fees. Ndox it boo ko naanee ba sa biir fees, biir bi fees na, foofee ñoo fa nduroo. Waaye nag loolee taxul ñu ne sangara mooy ndox wala ndox mooy sangara. Waaw, Fii ñoom ñoo nduroo loole, bu ne am na jeexintal ca doomu aadama bi, waaye wute nañu. Li dox seen diggante nag mooy li ñu junjoon démb, junjoon nañ ko, xanaa ñu bamtuwaat ko rek, mooy ni gaafal googee waa ji di gaafal wala ndaw si di gaafal, gaafal, aha, naam, gi muy gaafal ak yaakaar gële waa ji di yaakaar ndax li mu dégg wala li mu gis wala yu ni mel, wute nañu. Xam nga kii dox ci mbedd mi di liggéey wala di dem sàkku wërsëg wala jàngi wala examen wala yu ni mel, dégg koo xamante ni mu ngi jàng alquran, jàng laay jooj wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda, loolu dugal ca moom yaakaar ca borom bi ni dina ko yombalal li muy dox, tànk yi muy dox dina ko yombalal. Loolu xusnu zanna billah, loolu njort gu baax la, ku rafet boo xamante ni jaam bi mu ngi koy njort boromam, muy benn. Kon boog loolee njort gu rafet la. Ki nga xamante ni nag dafa ubbi boutique am rek, ki njëkk a dugg ci boutique bi ne kaw laago, mu ne sa bokkul ma kii boutique bi de tey dara du baax, kooke ñaaw njortu la def ci borom bi. Loole muy benn wute gu dox seen diggante. Kii ñaaw na njortu ci borom bi, kële moom rafet njortu ne Yàlla dina leeral yoonam. Kon boog loolee wute nañ ko. Ñaareel mbir bi leen wute, bu leen wute le, kii dox di dem di liggéey, jékki-jékki rek dégg kuy jàng aaya boobee ñu wax wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda, sa borom de dina la jox ba nga bég kontaan, loolee dugal ca moom aw yaakaar. Kooke mbir moomee nekkul moom yataqassad hada, nekkul ni moom moo bëggoon dégg loole, loolu xasala ittifaqan, dafa ñëw noonu rek, dafa tombe, lu tombe la, lu tombe la. Amma nag kii def lii di tatayur, di gaafal, kooke nekkul lu tombe, kooke moom mooy génn di xool ndax dina tenteeg diw wala du tenteeg diw, wala sànni picc di xool, wala sànni bant di xool, wala jël téere jékki-jékki këpp këppal téere bi ubbi ko xool ndax ban aaya lay toll. Loolu wutee nañ ci. Kële moom da cee tombe rek, loolu wutee nañ ci. Ñetteelu wutee, ki nga xamante ni naam moom ba muy dox di dem jékki-jékki dégg wax ju neex wala gis loo xamante ni lu neex, loolu dugal ci moom mu gën a yaakaar ci boromam, gën a wokkeelu ci boromam. Kookee loolee mu dégg nekkul ni looloo tax moom mu génn di dax, moom génnoon na laata loolee sax mu koy gis wala mu koy dégg, génnoon na di doxi soxlaam, loolu kay da koo dab. Waaye ki nga xamante ni moom dafay gaafal, li mu gis li mu dégg day tax mu def benn mbir. Naam, naroon na génn liggéey, naroon na génn liggéey wala mu naroon tukki, ba mu génnee gis koo xamante ni ah dafa am laago, mu ne ah lii de musiba la, bu may génn boo moytu di accidenté, bàyyi ma dellu si tëdda, bàyyi ma yebbi. Kookee loolee mu gis am na lu mu jot ci moom, mooy ni jëf joo xamante ni tax na mu jëf ko, bu nekkul woon loolee du ko jëf. Kële nag moom mu ngi dem soxlaam, mu ngi liggéeyi, mu ngi jàngi, mu ngi def examen, gi dégg na wala déggul, day doxi soxlaam. Yii bokk na ci leneen wuteel, mooy ni ki dégg benn wax wala gis benn mbir, loolee gën a tax mu gën a wóolu borom bi, loolu day yaatal dënnam bi, may ko lii di aw dal, lu tubaab tuddee confiance, waaw, arab tuddee ko inshirahu sadr. Amma ki nga xamante ni moom day gaafal, ba mu ubbee buntu këram rek gis borom laago gi, naam, wala ubbi buntu këram rek gis benn mala, kooke lan la loolee di dugal ci moom? Mooy lu tur arab tudde inqibaat, mooy dënn goo xamante ni gu xat, day xat, jaxasoo. Kon yii yëpp naam ay wuute la yu dox ci diggante ñaari mbir yi, moo tax ñaari mbir yi kenn waru leen boole, wuute nañu. Ginnaaw loolee nag ñu ne yonent bi ba mu waxee ni faal moo gën fuuf, naam, mooy ni bu leen nekk di gaafal, bu leen gaafal mbir yi, waaye dee leen am lii di lu ñu tuddee al faal, mooy am yaakaar ca Yàlla. Ki nga lii waxoon nañ ko démb, lii benn mbir la boo xamee ni doomu aadama da cee war a yar boppam, Am ya li muy dox, am yaakaar ni li muy def bàkkaar yëpp te moom mu ngi tuub, yaakaar ni Yàlla dina am faal xusnu zann ni Yàlla dina nangu ay tuubam. Naam, l'islam, am yaakaar ni l'islam dina noot ba féete kaw, sunna dina avancé, am yaakaar dund ku ni men day de dund bi qalbin mutmain, xol bu teey. Mais koo xamante ni moom li muy gis yëpp, moom xaritoom ak nit ñi, jàpp na ni naa nit ñi di ñu ñëw ci moom di wax ak moom, ñii daal am na la lalu baax, moom mënu nekk baax nii, am na daal kii di wax nii, am na lu mu bëgg ci nit ñi, nangam ak sangam, soxna si nangam ak sangam, lépp loo gis moom ruya sawdawiya lil xayaati wa linnas, dund gu ñuul la am, gisinam lépp a ñuul, lépp a ñuul, wóolul kenn, kenn baaxul, kenn du def ngir Yàlla, kenn du wax ngir Yàlla, kenn buggul ngir Yàlla, kenn bañul ngir Yàlla, kenn nangam ak sangam. Avenir bi ñun Sénégal fu ñuy jëm, te nangam sangam la ñuy jëm, fu ñuy jëm ku la ko wax. Waaw, naam, islam bi nangam, mbokk loolee bokkul ci simatul muslimin. Jullit dafay am confiance, am yaakaar, am xusnu zann billahi jalla wa ala. Dina ñëw nag ci téere yi, te loolee nag ñu bare bare dañ ko am, ñu bare bare ñenn ñi sax da nga leen gis ñu góorgóorlu ci diine, mais boo wax ak ñoom rek xam ni kii nii la mel, dafa am boobee feebar. Waaw, Sénégal fan la jëm? Sénégal fu muy jëm mooy tawhid gu féete kaw, bidaat ci suuf, shirk ci suuf. Nit ki yooye ngay am, te loolee boo ko amee, loolee yuharriku aljibal fadlan ani nas. Bu nekkee ni yow gisin googee nga am, loolee dafa lay yëngal, mooy tax ngay def jëf ju baax, ndax yaakaar nga ni Yàlla subhaana dina jàppale lu baax loolee, dina ko def. Xale yi ñu leen war a yar ci kër yi, nga ne ah, jamono ji de yàqu na, kenn loo def def nit ñi daal jeex na, aduna moom mu ngi ku la ko wax. Yaral xale yi, góorgóorlul, nga am yaakaar gu baax ci borom bi. Lii lañu war ñiy wax, nit ñi di leen déglu, mu xam nag ca barab gu ñu mën a nekk di wax, rajo yi la, télé yi, école yi, jàkk yi, fu mën yii lañu war a dugal ci xolu nit ñi. Alfaalu alxasan, ndax lii la yonent yoon nee na yujibu ni yéem na ma, bëgg naa ko. Kon li yonent bi bëgg mooy yiw, mooy lu baax, mooy lu baax. Yonent bi nag ñu ne nee na ginnaaw loole wala taruddu musliman, mu ne gaafal googee nit ñi di gaafal, gis leen rek ne ah, lii de lu bon lay la may wax, lu bon mooy waaj a ñëw, naam, wala dégg dara ne lu bon mooy waaj a ñëw, gaafal googee daal. Yonent bi nee na gaafal googee l'islam, naam, l'islam dàq, l'islam ñaawal, l'islam tere gaafal googee. L'islam ne loolee shirk la, bokkaale la. Gaafal googee munul delloo jullit. Mooy ni jullit gu bëgg benn mbir di ko dox, jublu ci benn mbir, mbébét ko di ci dox, jullit boobee du ay gaafal moo koy delloo ginnaaw wala toogloo. Ndax jullit bi moom iman gi mu am, liman gi mu am, gëm gi mu gëm borom bi, loolee may na ko lu mu mën a xam ni gaafal yi nit ñi di gaafe awhaamun xayalaat la xaqiqata laha, lii ay lu tubaab tudde mirage, dara amu ci, ay léeboon léppoon la rek, dara amu ci. Jullit iman gi mu am, lu mu koy poussé ci lan la koy yóbbu mooy xusnu dann billahi, am naam njott gu rafet ci borom gi, wakkillu ci Yàlla, waaye du ay gaafal, du ay gaafal. Mu ni jullit même bu nekkoon yaa ngi dox jékki-jékki rek mbir moomee, comme kuy dund ci dëkk woo xamante ni yii dafa tasaare, léeg-léeg loolee mën na jékki-jékki rek tabbi sa xol te doo ko tey sax, naam, waaye loolee du la tax nga dellu wala nga bàyyi dara, déedéet, loolee du la tax nga bàyyi. Moo tax Muawiya ibn al-Hakam, te loolu romboon na fi mbokku jullit wi de, ba muy wax ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam ne ko wa minna unaasun yatatayaruun, ñun de am na ci ñun ñoo xamante ni dañuy gaafal, dañuy gis benn mbir rek gaafal ko. Waaw, gis benn mbir gaafal ko. Kon niñ koy misaalee lu bare bare, am na ñoo xamante ni bu ñu génnee seen buntu kër di liggéey, buñ ne Naam, ubbi buntu gi tente góor dañuy dellu. Ñun dëkkaloon nañ ci benn waay, naam, ci koñ gu ñu yaroo, ku ñu juddoo sax yaroo. Noonu lay def bëccëg bi, sol lu weex lay sol buy génn, bu tente góor day dellu. Bu noonu lay def, noonu lay def ba jigéen romb mu soogay génn. Ñu ne nag yonent bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi am na ci ñun ñuy def noonu. Yonent bi tonto: zaaka shay'un yajidunahu fi sudurihim fala yasuddannahum, fala yasuddannahum. Yonent mu ne loolee léeg la léeg-léeg luy ñëw sa xol la noonu, tàbbi jikki tàbbi sa xol. Mu ne waaye nag bu mu dox sa digganteeg li ngay doxi, génnal dem sa yoon, bu ko faale. Génnal dem sa yoon, bu ko faale. Doxil li ngay doxi, bu ko faale. Waaw, yow bëgg nga labat diw, doomi diw, jékki-jékki rek gis ay sànqaleñ yu bari ci biir kër gi wala melentaan, nga ne yu ñuul kuk, nga ne hii lii nii, lii ndaw si baaxul, ndaw si baaxul, bu ma ciy dugg mu may tënj, ndaw si baaxul, bàyyi ma génn ci. Ñu lay woo téléphone, yaa joxe rendez-vous, nga fay téléphone yi, fay lépp, tëdd nelaw. Ah, di déclarer feebar ak yi dama nekk fële Nouvelle-Zélande, te yaa ngi biir Pikine toog fa. Mbokk jullit bi, loolu yépp jullit du ne mel noonu. Wala taruddu musliman, du delloo jullit. Naam, mu ni jullit du ko bay xel yooyu mbir. Kon lii lu muy wane mooy gaafal googee, loolu bokkul ci jëfu jullit, loolu ci jëfu waay yéeféeri lañ ko xamee. Jullit warul dini demee dini doxe. Ñu ne yonent bi ne fa ida raa ahadukum ma yakrah, mooy ni bu kenn ci yéen gisee loo xamante ni mën na ko yóbbee ba muy gaafal, jàpp ni lii gaaf la, bu loolee amee, lan lay def? Mu ne fal yaqul, na wax nga dàq loolee ci xol wi. Lan lay wax? Allahumma, yow Yàlla, laa yati bil xasanaat, kenn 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 du indil nit ki alxasanaat, mooy almanafi, mooy njariñ, ay njariñ, illa anta, yow dong yaay xëccal nit ki njariñ. Wala yadfau sayiat, kenn du dàqal nit ki almadaar, mooy lori, illa anta, yow dong. Loolee lu muy tekki, mbokk jullit bi, mooy ni li ngay gaafal, gaafal gi ngay gaafal nekkul moo lay xëccal njariñ, nekkul moo lay dàqal lor. Gaafal googi du dara, gaafal googi du dara. Waaw, amul benn ñeexital ci mbiri, du la xëccal njariñ, du la dàqal lor. Yàlla kot mooy xëccal doomu aadama bi njariñ, moo koy dàqal lor. Ñaan wi nag, mbokku jullit wi, dafa dàqonteeg lii di gaafal, ndax kii gaafal moom dafa lënkale li mu gis, li mu dégg ak lan ak ni lor mooy waaj a ñëw. Gis na tan, yeewu na suba teel rek, génn këram, buntu këram wala ubbi néegam, gis benn tan gu ñuul jàkkaarloog moom, mu ne musiba naaru lay ñëw na. Kookee dafa lënkale diggante tan woowee mu gis ak musiba, lënkale goo xamante ni amul lenn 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 lu koy wax ni loolee lënkaloo na. Fii nag ñaan wi moom da lay jàngal ni lor ca loxo Yàlla la nekk, njariñ ca loxoom la nekk, du tan wooy gis, du leneen looy gis. Gannaaw loolee nag mu ne wala hawla wala quwwata illa bik. Wala hawla moo ni kenn mënul génnee nit ci benn anam yóbbu ko ci beneen anam, ci benn situation yóbbu ko ci benn situation, ci lu neex jëlee ko ci lu neex yóbbu ko ci loo xamante ni safaan la, wala jëlee ko ci safaan yóbbu ko ci lu neex, jëlee ko ci woomal yóbbu ko ci ñàkk, jëlee ko ci ñàkk yóbbu ko ci woomal, jëlee ko ci feebar yóbbu ko ca wér, jëlee ko ci wér yóbbu ko ci feebar, ak lu ni mel. Kenn mënul loolu ku dul Yàlla, kenn mënul loolu ku dul Yàlla. Waaw, kenn tamit wala quwwata illa bik, kenn amul kattan googee ku dul moom. Waaw, lii yëpp ngir lan? Ngir nga dàq Loolee tabbi sa xol ci gaafal di gaafal. Bokk jullit wi, xam naa ñu yam fii ba ëllëg bu sobee borom bi subhaana. Ñu koy ñaan moom borom bi subhaana, lépp luñ fi wax mu nekk lu dëppoog alquran ak sunna, nekk lu leer, nekk lu ñuy jëriñ. Lépp loo xamante ni jumte la, Yàlla nañ ci Yàlla jéggal, waaye mu may ñu xam-xam koo xamante ni dañ koy mën a dabu. Ñu ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu dundal ñu ci tawxid, rey ñu ci tawxid, dekkal ñi ak yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, dëkkal ñu ci firdaws al aala. Di ko ñaan, di ñaan loole borom bi, di ko ñaanal suñuy way jur ak mboolem jullit yi nekk barzak, di ko ñaanal mboolem jullit ñi, di ñaan Yàlla na Yàlla sàmm jullit ñi fu ñu mënte nekk, sàmm seeni pas-pas, sàmm seeni diine, waaye sàmm seen njaboot, sàmm seeni dëkk, sàmm lépp loo xamante ni lu leen amal solo la, seen mbirum diine wala seen mbirum àdduna. Suñu dëkk woowee di Sénégal, Yàlla na fa Yàlla def jàmm, jàmm yoo xamante ni day may nit ñi ñu mën a dox seen mbirum diine ak seen mbirum àdduna ci seen teeyu bakkan. Yàlla na Yàlla def dëkk boobee nekk dëkku tawxiid, dëkku sunna. Yàlla na fa Yàlla bëril ay borom xam-xam yu góor ak yu jigéen yu yëkkati nag lii di raaya drapeau l'islam, yëkkati goo xamante ni amul benn lenn lompañ go leen ciy dab. Yàlla na Yàlla wesaare alquran ak sunna ak seen xam-xamu alquran ak sunna ci dëkk woowee. Yàlla na Yàlla def ba kër goo xamante ni taxaw na biir Sénégal, Yàlla na fa lii di woote gu wér gi muy daawa al islamiyya saxiixa, Yàlla na fa Yàlla def, Yàlla na def ba mu dugg foofee, leeral leen, génne leen ca lëndëm, dugal leen ci leer goo xamante ni mooy leerub l'islam. Yàlla na Yàlla ubbi xol yi ba ñu d'accord ba gërëm diine Yàlla gi, topp diine Yàlla gi, waaye nag sib leneen loo xamante ni wute nag diine Yàlla gi, wute nag yoonu yonant bi salawatu rabbi wa salaamu alayhi. Yàlla na Yàlla def ba buur yi nga xamante ni njiit yi di jiite Sénégal nekk ñoo xamante ni rahma la ñuy nekk ñeel xeet bi, mooy yërmande la ñuy nekk ñeel xeet bi, nekk ñoo xamante ni ñuy gindi xeet bi la, teg leen ci yoonu siratullahi almustaqim, mooy yoonu Yàlla wu jub bi. Yàlla na Yàlla def ba ñu atte nit ñi ci njub. Te atte nit ñi nag ci njub mooy lan? Mooy atte leen ci alquran ak sunna, tënk leen ci alquran ak sunna. Yàlla yombalal leen loole, Yàlla dimbali xeet wi it, may xeet wi tawfiq ba ñu nangu lu ni men, daa di sànni, daa di sib leneen loo xamante ni nit ñi koy attewoo te mu wuteeg alquran ak sunna. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala, lépp loo xamante ni sumb nañ ko ñoom te mu nekk lu Yàlla gërëm, Yàlla ko Yàlla antul ba yeggal ko foo xamante ni nit ñi sax njortu wuñu woon ni mbir mi dina yegg foofu. Lépp loo xamante ni buñ ko sumbee, waaw, buñ ko doxalee ci dëkk bi, mu nekk loo xamante ni lor lay nekk ci wàllub diine wala wàllub àdduna, Yàlla na Yàlla dox seen digganteeg lu ni men ba buñ ci dugg. هذا والعلم عند الله، والصلوات ربي والسلام على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه إلى يوم الدين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.